Voilà. Kon ñu tolloon ne bi ñu gisee ndaw si, bi ñu ko xoolaatee, war na ne moom mën na duggaat. Fañ kon mën na duggaat. Tax loolu? Parce que boo ñëwee kër Lumara, doom bi communiqué à la moo fa taxaw. Léegi kooku entrant la. Moo ne moom mën na duggaat. Mais pour nga gën a mën a am lu la gën a leer ci loolu, da ngay jël doom ji connecté ko ak borom kër gi. Mu jox la Almakosi. Almakosi ci boppam doomu entrant la encore. Yaa ngi dégg? Mais boo ñëwee kër Modou Sama bi nga xam ne mooy communiqué ak kii, moom dafa taxaw fixe moo fa ne. Mu ne ah, kon mu ne dafa mel ni ñaari wax la. Mu ne moom ndaw si moom actuellement nii ay mbiram lépp a taxaw. Léegi nag nga jël doom ji di Badara Aliou boole ko borom kër gi ci Modou Sama nag, mu jox la Numu Koro. Numu Koro lan la? Entrant day dugal. Kon moom mu lay gën a firndeel ne actuellement mun na duggaat ci beneen sëy. Waaye nag bul yem foofu, kañ la ci war a duggaat? Boo bañ a wax lu dëgg, nga daw nga xool Allahu taala kii doomu amuram kan la? Laasa. Laasa nag dafa ñëw taxaw kër Allahu taala, taxaw kër Mansour Souleymane, nëbbatuwaat këram. Te kër Allahu taala bii mu taxaw nii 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 nii, kër bu kër paase la, jëmu doom bi paase na. Kon nga xamal ko ne ko yow fi nga war a duggaatee dafa wéy, romb na, romb na, lu weesu la. Waaye tamit jamono jii nii di présent, boo ci naree force duggaat ci, la la ci génne woon mu la ci génnaat, la fa nekkoon mu fa ba léegi. Kon waru koo forcer. Parce que nëbbatu bi mooy la la fa dàqee mu fa nëbbatuwaat ba léegi di la xaar. Léegi nag kon moom boo bëggee ko, bu la laajee ndimbal, kañ laaj ko, da ngay bàyyi ba yenn jëm jamono, nga defal ko beneen seet. Boo ko seetalee nag ba pare, ci ngay mën a xamee moom kañ la ci war a duggaat dëgg-dëgg. Su boobaa nag bu la laajee ne dimbale ma ci, comme ni ne seen dafa war a maandu, nga mun ko cee dimbale. Bu la laajul ndimbal nag, wax ko seetam mu dem. Loolu daal lañ xamoon ne nañ ko darsu tey bi, loolu la woon, moom lañ doon présenté wu. Voilà. Léegi nag fi mu nekk nii, kon sëriñ tout le temps dafa maam daf cee baax. Parce que nit ki ñëw ne la seetal ma, xam nga seetal ma wax la dimbale ma, da nga koo seetal ne ko lii nga, li nga wax ko li nga gis. Léegi nag moom bu ne la ah, ndax am nga ci pexe? Boo ci amee pexe nga ne ko waaw, am naa ci pexe. Mu ne dama bëgg a dimbale ma ci. Yow nag yaay xool nooy def ba dimbale ko ci. Mais bu fekkente ne nii moom laaju la ndimbal, laaju la dara, dafa seere nga mu ne la waaw baax na, maa ngi dem. Yow waroo ko jéem ko bii heure bi nga ci war a duggaat, bul ci dugg heure, parce que loolu yow laaju la ci. Loolu day indi ci maandu. Te ci maante googu noonu mooy tax dinañ la gën a wóolu, lépp loo def dina dagan ci yow. Yaa ngi dégg? Waaye nag bëgg ci nit ki dara tax nga koy def loo xam ne laaju la ko wala sant la ko. Loolu bu fekkee sax mën na indi benn ñàkk confiance ne yow naxekat nga, parce que naxekat yi dañoo bëri. Comme ni ñu ko waxee ci turam bi rek, xam-xam bi xam-xam bu leer la, xam-xam bu mel ni internet la. Bu fekkee ne lan la Cheikh di jàngal maîtriser nga ko bu baax a baax, lépp loo ci wax dara du ci génn. Yaa ngi dégg? Lépp loo wax dafay nekk lu leer. Parce que li ngay wax nii, xam nga bi nga ñëwee ne ko fii nii kat, Allahu taala moom nga ñëw taxaw kër tàggoo, kër tàggoo, parce que booy tukki, booy tukkee nit ki, Moussa Keita mu ngi, Baye Moussa mu ngi dem Dubaï wala mu ngi dem Maroc, mu ne Ousseynou kay ànd ma, ma ànd ak moom ba biir aéroport, bu yëg avion dem, tàggoo naa moom. Kon sa doom, kon tàggoo ñëw na foofu noonu. Léegi nag tàggoo yi dafa bëri, am na tàggoo boo xam ne jàmm ak jàmm la, mais am na benn tàggoo boo xam ne dee la, mais tàggoo bi tàggoo jàmm la. Nga gis ne kon léegi Allahu taala moom kan lay jokkoo? Mu ngi jokkoo ak Mono Dosomon. Mono Dosomon mooy doomu communication. Léegi doomu communication Allahu taala fan la dem taxaw? Mu ngi dem moom tam mu ngi dem taxaw encore kër séparation. Nga ne kon yow ndaw si yow, kon lii moo tax nga lii si lii nga tàggoo. Kon gis nga mbir mi ni mu leeree, bu fekkee Yàlla dimbale na nga xam li ñuy jàngal, da nga ko wax doo juum te kenn du la xeeb. Kon maa ngi ñaaxaat mbokku taalibe yi, xam-xam bi nga xam ne ñun mu ngi ci sóobu, ñu gën a góorgóorlu ci xam-xam bi, gën a di tari dars yi, di ko gën di nafar. Bu ëllëgee bu la nit laajee nga xam ne foo jaar, nga ne ko fi nga jaar, nga xam ne fa nga jaar naxul la. Ginnaaw loolu may lancer benn appel, cotisation fin du mois yi, nañ fexe ba di ko matal. Parce que fi mu ne tey jii ñu ngi filmer caméra bi, te caméra bi waroon naa ànd ak benn micro boo xam ne day tax wax gën a leer. Tey fi ne dañ koy filmer sans mu ànd ak benn micro. Moo tax sa wax ji mën na am son, son dafay sew. Kon loolu yëpp, kon lépp lu ñuy indi rek xam nañ ne ci lu jëmale ëtt bi kanam la. Kon maa ngi ñaan mbokku taalibe yëpp, ku ci nekk rek nga fexe ba li nga warlu ak fin du mois bu nekk rek nga jëm koo mottali. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Tigi.
Doon jàngale sànq ni mooy Cheikh Baye Ousseynou Ndiaye, dëkk Madina Baye. Mu ngi bokk ci groupe Ëttu Ramli. Daanaka ay 6 mois la ci war a def, su ma juumut, bu dee mat na ko. Wax dëgg fa mu résumé programme bi tey, résumé bu tegu ci yoon la. Lii ku iñaan mënoo ci yokk dara. Soxna si keroog la fi ñëw, bu mu ñëwee ñu xoolal ko comme li ko bàyyi suñu wax. Ma ne ko yow loo bëgg, lan nga bëgg a séparer si? Dafa am benn séparation boobu, parce que kii dafa ñëw taxaw kër tukki, tukki kay séparation la. Ma ànd ak Cheikh Ibrahima toog naan aéroport, mu ne États-Unis d'Amérique la jëm, suñu tàqalikoo aéroport la, yegg na aéroport, tàqalikoo nañ foofu. Gis nga, dem nga, dëpp na, kon séparation am na. Kon bu ma ko laajee loolu, mu xaw a mel ni kuy mepp waxam, parce que nee na kii comme kii ko fi yebal, nee na kii kooku dafa lay wax sa programme bi sax nga wax ko dara. Bu mu meebee waxut, ma dellu ñëw fii, parce que Allahu taala mu ngi jokkoo Madina Soumana. Ma def directement ñëw xool Madina Soumana rek gis ko fii. Ma ne ko yow da nga bëgg a séparé wu ci sa sëy, génn ci sëy. Mu doon ne waaw, wax nga dëgg. Ba mu ne wax nga dëgg, fàtte naa sax nuyu waa groupe bi. Groupe bi maa ngi leen di nuyu, di ziare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di nuyu waa YouTube, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Alhamdulilah. Léegi bu ma ko waxee loolu, mu ne mu cëram ne mu ne ko waa tigi loolu moo ma tax a jóg, parce que ki ma yebal ci yow daf ma ne danga ma wax sa soxla, sama soxla, te jaruma lay wax sama soxla. Moo tax bi ma waxee ne dafa am séparation boo bëgg, ma ne ci sama xel est-ce que kii la wala li ñu wax si moom ndax moom wala du moom. Waaye bu ma ko am mbiru sëy rek, ma ne mu wax nga dëgg, mbiru sëy moo ma tax a jóg. Man ko sëy bi nga bëgg a séparé wu, mbiru xaalis moo la booleeg moom. Mu ne ma waa dëgg la. Dafa feebar, waaye mu oo waa ji ne ko pour ordonnance, waa ji lànk na du ko jënd ordonnance. Loolu moo leen boole. Man ko waaye am nga ñaari sëy. Mu ne ma waa am na ñaari sëy. Am nga ci sëy bu ne am nga ci doom. Mu ne ma waa loolu am na. Ndaw si boobu nag mujjee yéemuwaat. Yaa ngi dégg comme li bàyyi suñu wax sànq, moom dafa bëgg a dugaat si sëy, ndax yoon la ñu bàyyi ko mu dugg wala dañ ko war a xaar? Boo xoolee fii d'accord na pour mu dugg, soo xoolee fii d'accord na pour mu dugg, waaye boo ñëwee fii d'accord pour mu dugg. Yaa ngi gis, parce que mu ngi lay won ne su dugg ci sëy bi, conséquences yi ko génn si sëy yàlla mu ngi ko war a fekk si waat. Comprendre nga? Waaye comme waxuñu ne dimbali ñu wala dimbali ma, comme li Cheikh Baye Sone wax sànq, comme waxuñu dimbal, léegi nag kenn duñ ko wax ne ko dinañ la defal lii, dinañ la waxal laa, déedéet. Kon nag dañuy tënk noonu, waaye bés bu bëggoon ñu dimbali ko, su waxee ne dimbali ñu, dañ koy ne demal ba waxtu sangam nga ñëw ñu xoolaat ko. Bu dee am nañ pexe, war ne la mën ngaa dugg, ñu ne la mën ngaa dugg. Bu ñu amul pexe, ñu ne la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon waa groupe Ëttu Ramli, bii mooy darsu tey bi. Bàyyi seen darsu bi, macha Allah, jërëjëf.